Njaboot ga ñoo àndandoo mu jëm ca kanam. Te jamono ji ñu toll, nañu xam ne lu ci bari ci ndaw ñi ñoo ko war a dox. Mag ñi nag ñoo joxe xalaat yi di woo njaboot gi ñuy dajaloo. Ndax wér na leen ci li ma dégg, ndax man gone laa, fu Alaaji Sëriñ mas a toog woo njaboot gi, kenn dawul manqué. Te mel na ne bu ñu wootee sëñ Ibrahima Dia, kër gi feesut, xam ne ne am na ñu ñëwut. Kon am na ñu ñëwut. Kon nañu fexe ñu fas yéene xool nu ñuy defaat ba boole kër gi mu nekk genn. Daaru Salaam de, bu ñu fi tuddee Maam Cheikh Anta, waruñu fee tudd kenn ku dul Alaaji Ibrahima Dia. Te xam nañ ne loolu ñàkk ànd dong moo ko waral. Ndax sëñ Mor, na ma Yàlla baal, sëriñ Bara Touré, démb laa ko koy wax, nee naa ko sa kër gi nii mi doxee neex na ma lool, ndax damaa yaakaar ne kër sëñ Ibrahima jéem a gën a jege de. Bu ma soñoon nii nga sa mbooloo mi àndandoo, kër dëkk bi li muy rëy rëy, koo fa woo mu wuyoo Touré, nga xam ne mel na yow yaa fi wuyoo Mbàkke. Loolu jàpp naa kër sëñ Ibrahima Gueye la gën a yeeyee. Kon jàpp naa ne yéen kilifa yii, yéen ñu mën a dimbale ñun gone yii. Ni ngeen ñu dimbalee mooy ngeen jéem a xool nu ngeen di def ba wooñu ci barab ñu mën a daje waxtaan waxtaanu bokk. Ndax fii ay taalibe fi, ñeneen a fi, waaye jàpp naa ne yéen kilifa yi war ngeen mën a jàpp benn bis woo mboolem njaboot gi bokk sëñ Ibrahima Dia. Ndax jàpp naa ne sëñ Maam Omar mii, siyaare bii ñu koy def waroon naa jiitu bis bii nii, waroon naa jiitu bis bii. Màggal gi waru ci woon def dara moom mi, yaakaar naa ne heure bii waroon naa fekk ñun waa kër sëñ Ibrahima ñu dajale aw nag ak la cay dem lépp ak addee ju am solo jox ko ko. Kenn ku ne xam ne sëriñ Abo mais di sëriñ Cheikh Mahamadul Mamoun, kenn ku ne xam ne lu jiitu muy nekk fii mu toog tey jii nii, kenn ku ne xam na ne lu jiitu màggal daana yóbbu addiyaam ci ki fi nekk Maam Cheikh Anta. Kon ñun ñi waa kër sëñ Ibrahima Dia war nañoo gën a takkuwaat bu baax a baax. Su ma ko dee wax nag, man gone, ñun gone taxu ñoo wax, waaye yéen mag ñi ci suñ kanam, su ngeen àndee boole seen bopp nekk benn, yaakaar naa ñu ngi seen ginnaaw dox dañuy yomb lool. Ndax moyen yépp mi ngi ci gone yi, gone yi am nañ moyen yi, waaye nag feeg àndu leen, ñun gone yi duñ mën a ànd. Su fekkee ne buñ dee woote ci kër gi, ñenn ñi ñëw, ñenn ñi duñ ñëw, ñun ñi nga xam ne ay gone lañ tey dox ci dëkk bi, tey daje, tey nekk ci daje yi, dañuy jaaxle, dañuy jaaxle. Ndax bu yàggul barki démb li sëñ Afe mi wax bi sëñ ab Mansour, Yàlla na ko Yàlla doole yërëm, bi mu wàccee liggéey, man mii maa toog woo sëñ Fallou Jumaada ne ko wool waa kër sëñ Abdou Fari ñu dem yees du ci kër sëñ Abdul Muhaymin. Man mii maa ko wax sëñ Fallou Jumaada, mu yónni ma, ma nekk ndawam, mboolem kër sëñ Abdou Fari ma dem fa woo leen, ñu ànd dem yees du ñun ñëpp, kenn manqué wut. Ña nga xam ne sax mënuñoo dem dañ leen andi ñu ñëw. Bañ ñëwee ñu daal di yeeslu, sëriñ bi daal di leen wax lim leen wax ne leen diw mii mooy sama jëwriñ. Jëwriñ nag bu ñu xasee wax ci kër, kooku daa war a jiitu di wan njaboot ga aw yoon. Waaye bu fekkee ne ñun ñëpp dañuy toog, kenn ku nekk Sëñ Tuubaa defal na la, mën ngaa toog fa nga toog di dund la nga war a dund te doo soxlaa sa morom dara. Waaye bu ñu àndee ne day gën a baax, day gën a neex. Fii am nañ njaboot gi, taalibe yi suñ ginnaaw dañuy jaaxle, duñu xam fu ñu jëm. Ndaw ñi seen ginnaaw dañuy jaaxle, duñu xam fu ñu jëm. Tey xam ngeen ne dara gënta sëñ Maam Mor mi Yàlla defal na ko li mu koy defar ba noppi. Defal gi weesuwut mu nekk sëñ Ibrahima Dia, loolu moom ndam mënatu koo gën a rëy. Yàlla def na ko mu nekk sëñ Ibrahima Dia, te li mu war a tedd Yàlla defal na ko ko ba noppi, ndax ba ko Yàlla bindee la ko bindee wërsëgam. Su ko neexoon du dem ci kenn, du soxlaal kenn lenn, ndax Yàlla defal na ko teraanga. Nekk sëñ Ibrahima Dia doy na ndam, loolu doy na ndam sëñ bi. Kon ñun ñii di ndaw ñi ñoo war a xool nag nan la ñu fexee ba yëkkati suñu kilifa gii. Ndax nit ko saa boo suufee la sa kilifa, yow moom ci suuf nga jëm, ndax moom waxtu woon moo lay gën a kawe moom. Loo ko suufeel suufeel, moom moo lay gën a kawe, ndax sa kaw lay nekk. Xam naa ne kàddu yi diis na, waaye yéen kilifa yi dimbale leen njaboot bu ndaw gi, njaboot bu ndaw gi ak taalibe yi dimbale leen, ngeen xool nu ngeen mën a def ba daje bi mën a am, mbooloo mépp mën a dox, ñu xool ki nekk ci bopp bi ñu teg ko ci suñu kanam, ñun ndaw ñi ñu mën a dox. Saa bu ngeen demee ba yéen kilifa yi daje ba waxtaan ba tënk li ngeen tënk, ñun gone ñi bu leen ñu wooyee la ngeen ci war a dox mas na koo dox, ndax li jamonoy dox lépp xam nañ ko. Te li tax barki dem damay dox ba ci genn kilifa muy waxtaan ba càgg mu ne ma tudd Alaaji Sëriñ, mu ne ma ko amuk taalibe, ku baax, ku bëggoon ay bokkam. Te loolu kenn ku nekk xam ne jàmbur yi ci biir sax xam nañ ko. Ndax barki dem laa dégg mbokk muy waxtaan di wax ne sëñ Abdou Samad sëñ Souhaïbou daal di wax ne sëñ Souhaïbou de oto bi mu njëkk am Alaaji Sëriñ moo ko jox. Te kenn ku ne xam na ne booba oto dañ koy waññi ci dëkk bi. Boo nee sëñ Mourou Mamoun na sëñ Cheikh Gaïndé Fatma dootu daar keneen, mu am ko ci jamono jooju jox ko addiya. Kon nit ki day xool lam gën a soxla mu koy jox kilifaam. Waaye suñu de ñun ñi ñëpp kenn ku ne yor sa oto bu baax di dox, kii suñu kilifa waxtu ne buy jóg di àgg wut taxi yu mel yi ci aju, war nañoo weesu loolu, ndax loolu lépp mi ngi fi, mi ngi fi, am baa ngi fi, xaar yu rafet yaa ngi fi, ñi ko mën a jëf ñi ngi fi. Waaye yéen kilifa yi laay wax ne yéen a ci war a dox, jiital ci ñun njaboot gi, ñu xool nan lañu mën a def ba loolu mën a jëmm. Waaye saa bu fekkee ne dañuy def buñ ne màggal ñu daje toog fii waxtaan, Buñ jógee kenn ko ne dem ca la nga nekkaatoon, dara du sotti, dara du sotti. Dimbale leen njaboot gi ngir Yàlla, dimbale leen njaboot gi sañ ngeen ànd ngir Yàlla. Bu leen ko defee lépp dana jag. Maa ngi jéglu ci kàddu yi, xam naa ne kàddu yi diis na lool, waaye dama cee bokk nag ndax soxna Fatou Ndiaye sama maam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.